Maa nga ca Mucce. Man publicité bi Mucce Ahmed Ndiaye, maa ngi leen di nuyu bu baax. Te Mucce ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi nekk ay styliste, ñoom ñëpp, ah, ñu ngi leen di Voilà, et te ni mu ko defal ñu bari, boo demee sur Instagram di nga gis ne presque ñu bari ñi dem ci bal bi, Mucce moo leen solal.
Extraordinaire avec Doudou Fé. Non si.
Et te loolu dafay promouvoir li nga xamante ne mooy suñu jeune talent yi fi nekk, di promouvoir également la culture africaine. Et c'est très important.
Non, il est bon, il est bon. En tout cas, on espère que ça va continuer ainsi et que dinañu am victoire finale. Ayca, ñu dem. Thiam, je pense que benn kese moo ci des, muy bii nga xamante ni mooy record: Sadio Iso Jackson Sima buteur, l'attaque de la tanière frappe fort. Mu mel ni nag niveau bi nga xamante ni amoon nañu ko il y a de cela quelque temps, mu ngi ñëwaat ndànk-ndànk. On espère et j'espère en tout cas que dañu koy continuer bu baax a baax, ndaxte CAN baa ngi ñëw et on a besoin de ces joueurs, on a besoin de cet impact bi nga xamante ni daal dinañ ko am. Ban ci digg bi.
Waaw, ci digg bi.
Condé offre le trophée au Barça, ñu daal di koy.
Mais naa dem reporter.
Mais tegal leen ma coup franc Kylian Mbappé bi.
Jooy naa ba.
Ah non, Com, tegal ma coup franc Kylian Mbappé bi.
jubilé, jubilé moo ko jig.
Ah oui, tegal ma coup franc bi.
C'est très bien.
C'est bien.
Non, man
Jëla xale bi.
Oh.
Kii jooyloo na mag bu ne.
Bu jarul nga may message, man moom wax dëgg Yàlla.
La da nga bàyyi.
Gis naa sa taxawaay ci kër gi, amul problème.
Eh déedéet yii.
Dina yàq micro bi.
Ay yow, kii bàyyi na di.
Bàyyi nga di, teel ngaa bàyyi nag.
Xale bii moo ñeme tàngal xol. Ay yow, bul def, bu leen def ni sama rakk ji com laay ñëwaatal fii. Ayca, jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak ñun. Merci à Farimar pour la revue, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors ñu daal di, balaa ñuy ñëw ci cas sur cas, ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu fekk si ci plateau bi. Serigne Modou Astou Mbacké, sëñ bi nag gëj nañ laa gis. Sëñ bi, bu dee da ngay dem beneen télé, teel ñu koo wax ni xam
Gis naa la beneen télé.
Walfadjri xanaa.
Lu tax nga fay dem? Lu tax nga fay dem te fii nekk sa télé?
Waaw, bu ëllëgee fii laay ñëw.
Sëñ bi, yow fii lañ la xamee, bàyyi di jékki-jékki di koof.
Loolu lañ may woowee sax, sëñ Modou Sans Limite.
Waaw, bu Sans Limite, yow kay boo amee ci Johnson bi koof.
Sëñ Modou nag bul koofati, dégg
Ah, bu mu amati de, man meroon naa.
Kenn gis di ngeen ma gis ba pare.
Àll woon naa de.
Ndax xam naa ne àll Jeex na kon, jeex na.
Tegaat naa ko ci suuf nag.
Ayca Mbacke Balla, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñu.
Incha Allah, waaw, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Fay nañ la bu baax.
Di la siyaar soxna si, soxna Nabou Ko. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Di nuyu, di siyaar Momo. Di siyaar soxna Ngoné Saliou. Wax ngeen dëgg moom, fii moom mooy sama télé moom.
Ah, wax dëgg Yàlla xamee de ñun ku ñu invité rek, gars yi bëgg ko jël ci ñun.
Macha Allah.
Ah, du yoon loolu moom.
Ba kii fi ki toog foofu noonu, Maître Pape Amadou Mbaye mi ngi noonu, salaamaaleykum, maaleykum salaam, gis nañ ko fii, dañu commencé di ko invité, yaa ngi koy gis.
Waaye du am vue de, leer laa la wax.
Waaw, dëgg la.
Ñoo fi nag ñoo invité ko fii moom, ku ngeen fa gis.
waaw.
Gars yi danañ ko woo moom.
Ah waaw, dinañ leen woo, mais problème bi mooy seetaan bi. Fii lañ leen di seetaanee.
Loolu dëgg la itam. Soxna Ibrahima Fall.
Ñu ngi lay nuyu.
Lay siyaar bu baax.
La ziar.
Ayca.
Di siyaar mbokk yi ñuy topp ci Sans Limites. Ah, macha Allah, Sans Limites moom télé askan wi la moom.
Macha Allah, yéen a ko moom.
Vraiment Bala nga koo xam rek mooy nga génn di dox soxla yi ndaw ndawaan, da ngay mujj sax. Dox soxla yi dootoo ko mënati, ndax population bi daal ni ñu bëggee Sans Limites moom yéeme na.
Dëgg la.
Vraiment.
Ayca.
Di siyaar nag suñu genn góor bu baax bu nekk Paris, Habib Niang.
Habib Niang.
Habib Niang, waaw.
D'accord.
Di bëgg waxtu wu ne. Yóbbante nuyoo.
D'accord, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu baax a baax a baax. Alors Momo.
Koor.
Alaaji Momo Gaye mu baax mi.
Waaw, koor.
Bonjour et bienvenue. Régie, ma fàttali leen rek, indil leen Salma ndox mu naan ci Gold Cup bi, ngeen indi laa leel Mbacke Balla ndox mu naan ci Gold Cup bi, ak Ngoone Saliou Diop ak Momo, du dëgg? Ayca Momo, nuyoo ngeen ñamaale.
Ñamaguñu ko.
Xoolaale cafka gi.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw, ñu ñam, waaw, ñu ñamaale, waaw.
Ayca.
Maa ngi nuyu madame Dia.
Mayo, Mayo.
Maa ngi lay fay.
Ak monsieur.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Kilifa gi.
Nuyu sëñ Modou As, di ko ziar bu baax.
Ah,
Ngoné Saliou, madame Diop. Ak internaute yëpp ñuy teewlu, ak Farid Mar, namoon nañ ko bu baax. Nuyu sunu mbokk internaute yëpp yi àndandoo ak ñun. Ñu nekk ci biir réew mi ak les Sénégalais de la diaspora yi safoo Café Actu saa su ne. Jaajëfal leen bu baax a baax.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndox bi bu gaawee mu ñëw. Am benn problème. Bu pub bi duggee léegi nii, mayo dina leen indil ndox bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñuy sitaan ñëpp. Mansour Lo, beral nañ la nuyoo bu baax a baax a baax. Jaajëfal également Fari mi nga xamante ne moom la ñu àndaloon ci la revue des titres. Alors dañuy enchaîner comme ni ñu koy defee saa su ne.
Ak cas sur cas, ponk bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy njëkkee di saa su ne ngoone di ñu dellu sil ci fond Covid 19 bi nga xamante ne boobaak léegi mu ngi ci loxoy yoon. Ay révélation nag ci lay ñëw ci DAGE bi nga xamante ne moo fi woon di Alassane Diallo, di DAGE bu Aïssatou Sophie Gladima.
Ay fàttali waale yu yàgg.
Ndax bëgg naa ba tey yow xoolal. Rataxal ko rek mu nekk benn.
Mais lu gën a récent, ñu ñëw ci balaa ñu ñëw ci loolu.
Ayca.
Levée immunitaire parlementaire bu Moustapha Diop. Donc daal dinañuy xam yenn juróom-ñeenti, juróom-ñeent mooy neuf.
Neuf fois.
Député ñoom ñooy membre commission ad hoc bi. Bokk na ci Mohamed Ayib Daffé, maître Abdoulaye Tall, Ansoumana Sarr, Youngare Dione, Marie-Ange Mame Selbe Diouf, Soxna Diarra Thiaw, Mayabe Mbaye ak Safiatou Sow. Donc groupe parlementaire bu Takku Wàllu, Djimo Souaré moom moo fa nekk. Pour les non inscrits, Mouhamad Moussa Amady Sarr. Ñoom ñoo tënku ci li nga xam ne moom mooy neuf députés membres de la commission ad hoc pour daal di lever immunité parlementaire
bu Moustapha Diop. D'accord. Ayca, ñu daal di ñëw ci Sophie Gladima mi nga xam ni DAGE ba woon def na ay révélation te daanaka dafa mel ni da koo takkal ci loolu.
Waaw, def na ay révélation yu doy waar ba tey ci loolee nga xam ne ñu tuddee fonds force Covid 19, scandale boobu di continuer di def ay chute boobu ak léegi ci personnalité yi nga xam ne ñu ngi leen ci tudd. Ni nga ko waxee léegi, ancien ministre des Mines et de la Géologie, muy Aïssatou Sophie Gladima, moom nag dafa nekk ci viseur bu parquet ginnaaw déclaration yi nga xam ne ex DAGE bi, muy ancien DAGE boobule, daal dina koy def, di Alassane Sow mi nga xam ne def na ay révélation yu discrète laataa nag muy daal di quitter le territoire national. Moom daal def révélation pare daal di daw.
La muy daw moom tam.
Waaw, daw na léegi. D'après information yi nga xam ne wax nañ ko, Alassane
Daw bi moom nu mu demee ca jamono ji ñu joxe woon dossier ba dig la woon.
Waaw.
Ah, d'accord.
Léegi moom li mu wax mooy ay détails la joxe yoo xam ne dafay mettre en cause directement Sophie Gladima.
Gladima.
Dafa expliquer ne la somme considérable bu toll ci 1 milliard de francs CFA ñu alloué woon ko ci cadre fonds force Covid 19 dañ ko utiliser sur instruction directe ci ancien ministre boobee nga xam ne ay projet la, bokk na ci projet de construction boo xam ne ab centre gravimétrique la ca Kédougou. Ñu destiné ko aux orpailleurs impacté ci li nga xam ne mooy pandémie bi. Yamu ci, nee na malgré versement bi ak encaissement wu fonds boobule, centre bi kenn mësu koo tabax. Loolu nag tax mu am ay soupçons de détournement ak mauvaise gestion. Toujours ci li nga xam ne def na ko, nee na marché bi tam dañ ko attribué woon société commerciale groupe ISA muy SCGI sans que mu def ay travaux, amul benn travaux boo xam ne réalisé nañ ko jagleel ko loolu. Mu gën a dem ba ci biir, nee na ci fin exercice budgétaire bi, Aïssatou Sophie Gladima dafa joxe autorisation verbale ki nga xam ne moom mooy DAGE am ngir mu fay 73,2 millions de francs CFA benn fournisseur. Amul présentation, amul déclaration sur l'honneur, amul li nga xam moom mooy facture. Mu jàpp ne loolu dafa bokk ci violation flagrante des règles de comptabilité, de la comptabilité publique. Situation bi nag tax na tey ku ci mel ni Sophie Aïssatou Sophie Gladima mi fi nekkoon ministre, parquet naka jublu ci ay mbiram.
D'accord, moom daal dafa nekk ci liste rouge bi daanaka. Alors ñu daal di ñëw ci beneen bi mu ñeel mbirum Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla.
Waaw.
Waaw, Madior Fall, waaw.
Ayca.
Ñu fàttali tuuti rek ci kàddu yi nga xam ne waxoon na ko ci jamono ji, moom ak Maïmouna Ndour Faye, moom mi nga xam ne nag moo fi nekkoon ancien ministre de la Justice, dafa daal di jël parole. Foog naa ne bi nga xam ne ñu ngi koy tuumaal ne.